Bamba Bamba jaarama Seex Bamba jaarama Seex Bamba.
Dootul bari leer ba mel ni Mustafa. Yoneen ba loo baax a baax a baax a baax, mënoo baax ba mel ni Mustafa yoneen. Kenn dootul baax ba mel ni Mustafa yoneen. Kenn dootul bari leer ba mel ni Mustafa yoneen. Sang ba loo baax a baax a baax baax a baaxe, mënoo baax ba mel ni Mustafa. Abdalaay baayam, Mustafa Aminata mooy yaayam, Makka la juddoo, foofee la déggi Rasulillahi. Yeneen noon ya ca Makka ya ko sonal mu gàddaay, gàddaay dem Madinatul Munawwara. Teewul moo gën ci dunya ak laaxira. Mustafa sa waa ji moo nuy musal ci sawara. Ñun dunu laa weccoo ci dara, ñoo bëgg yonent Seyduna Muhammad. Bokk ci xeetam doy na ndam. Seyduna Muhammad. Yonent jëfe sunnam yii de mata xam. Farata yaak ya ca des nanu am wasiila topp Seyduna Muhammad. Bur Yàlla moo nu wërsëgal yonent bi, ku ko gëmul, ku la gëmul ba faatu dinañ ko mbugal. Allahu akbar Seyduna Muhammad. Noon ya daan nañ ko lëjal, weddi ko boole di ko mbugal.
Seydina Muhammad. Ba mu xëy Yàlla ni ko doxal, man maa la yónni.
Seydina Muhammad.
Buy dox ci naaj mi topp ko, muy jël xeer ak i doj soppi ko wurus ak jinne ki ni topp ko, mooy gën di jëm Seydina Muhammad. Picc ya daa nañ ko keral ci seeni laaf ngir di ko teral. Picc ya daa nañ ko keral ci seeni laaf ngir di ko teral. Bu masaana tëdd bët yaay nelaw Seydina Muhammad. Su masaana tëdd bët yaay nelaw, xol ba di gis kii moo fi raw. Wax naa ko mag ñi, wax ko ndaw ñi, wax ko gaa ñi réere
Seydina Muhammad.
Mos nañ ko génne mu dem ba Najara, ñu di ko sànni ay xeer naan day jabaraan. Keroog fanaan na ci xuntu, fanaan na ci xeer, ànd ak Ababakar lu nekk muy daj. Keroog la Yàlla wàcce saaru Naas ak Falaq.
Moo ko xayru naas.
Keroog la Yàlla daaneel kéeféer, yëkkati lislaam, li doy na tiitar. La ilaha illallah la
ilaha.
Ñi ko bëgg bari na, boo ko tuddee ñu daanu te kenn tegu ko bët. Dal na la ci diggante ak taalibe yi benn ci man mi.
Dëgg la.
Soxna Abi mi suñu kóllëre dafa yàgg lool. Groupe bi nga xam ne ubbi nañ ko laxasaayu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa moo ma tàbbil ci biir liggéey bi. Programme gi ma doon dégg Medina jóge fa ñëw fii, xam naa ni sax borom jàng yi dina ma mere ndax dama tëkk tëkk yi fii dagg daal, ndax li Mouhamed Alla seede ci moom sax lu wér la de. Ku bëgg jàngkat yi la nag, maa ngi la koy seedeel. Moo tax jàngkat yi dagg seen yi te toog fi ba heure bi. Dégg nga, nee na ci moom la ko jàngee, waaye ñu nit jàngee nañ ko ci yow bis ni ki tey. Yàlla na suñu borom yàggal la, yàlla ñëpp am jàmm.
Di dox di dox di dox ba ñu présenté ma jëmm ji, indi na ma fi ci koor gi, ma tàllal sama loxo ni la sëriñ bi damaa bëgg a ànd ak jëwriñ liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax sa taalibe bi kenn du ko gis ba ni ajab. Ab taalibe day doxi tànki sëriñam, kii danga koo defar ba tax ñun laxasaayu di sant Sëriñ Tuubaa. Soxna yi ëppoon nañ lii, waaye bëggu tënk kenn. Ku ci am borom kër danaa la demal jëfe sa ndigalu borom kër. Ñu ci bari yeewi na leen, waaye ñi ngi ànd ak moom fii biir kees liggéey bu am solo, muy laxasaayu di sant Serigne Touba, mu am ci ay taxawaay. Jëwriñ Ousseynou, yàlla na la Yàlla fay. Lii nga ñu defal de mënuñu laa fay. Man de ku ma ne sëñ Xaadim la ñu siyaare, nga ni ma jëmm jooj dama ko bëgg. Barki Seera Fall, sëriñ bi ñu ngi lay dagaan, ñu ngi lay dagaan nga ñaanal ñu liggéey bi ñu sumb ak moom mu feeñ fépp. Ñu ngi tuub ci kàddu yi. Lii nag dañ la koy ziyaare waa laxasaayu di sant Serigne Touba, teg ko ci loxo jëwriñ Ousseynou, sëñ Ousseynou kii la bëgg. Bi soxna yi toogee ni ma lu ñuy defal jëwriñ, dañ koo xotti jasneer, man leen déedéet, jëwriñ sëñ Xaadim loola bëgg, jarul jasneer, nañ ko yóbbul notaalu sëñ Xaadim borom ndaam. Lii ci lay bëgg. Kaamilu Alxuraan li tax ñu indi ko, jëwriñ du n'importe qui. Barki Seera Fall, ci dëgg lay dox, dox ndànk, wax ndànk ci lislaam. Su ma waxee mu ni ma sama lépp lislaam la. Kii góor Yàlla la. Ñu ngi tub bu baax.
Di nuyu sëriñ bi borom Bagdad, borom dëkk Bagdad, di ko sant bu baax a baax ci bis bii mu ñu baaxee tey jii. Mu baaxee ko képp kuy yor micro dina ci tant yi, ndax mu loolu mooy mbooloo mu laxasaayu di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Wala nga xam ni keroog sëñ Abdul Ahad Touré mii bi ko Lamine Sagna invité mu ñëw ci bisam ba, ca la gis doxalin bi, mu ne man bokk naa mag sama mbooloo ma àndal. Ah, sëñ Abdul Ahad wala loolu moo waral teewaayam tey jii. Soxna Abi mii mooy jëwriñu soxna yi. Liggéey bi sëriñ bi fii ci kër gi ma àndal ko ak sëriñ Bayaas Ngom, imaam Abdoulaye Thiam, jëwriñ Birane Fall, ñu àndante ko ba ci Birane Gaydel, Alaaji ba mu yor sono bi, ba ci waa Deef yi dañuy ànd ak ñoom di dem ci dëkk yi, dem ci dëkk yi di yaatal liggéey bi taxawaay. Day daayira laxasaay bi fu ne jàngkat jóge na fa, Fu ne jàngkat jógee dafa ñëw teew ngir rek bëgg a jàkkaarloo ak yow daal lay ziar, ndax ngëneel yi ci nekk yu ñu xam ak yu ñu xamul. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci taxawaay ak wàccaay yëpp. Mouhamadou Bachir mi am ci taxawaay yu kawe moom tamit. Mouhamadou Bachir ànd ko ak man, ànd ko ak man moom boobu ba léegi ànd ko, noppaluwul benn yoon, guddeeg bëccëg, lu mu guddi guddi. Ba magam ji di Pape Thioune nekk TFM, looloo moo war a teewaayam muy soppante boo xam te am na suñu diggante ak moom ak jàngkat yi fi jot jaar yëpp ñu bari nga xam ne ñi fi nekk sax ñu ci ëpp jànguñu. Ñoom sëñ xabaane gi ñoom seenu baax moo tax, ndax daayira bi noonu lay doxee. Beneen da ngay gis magum jàngkat yi ñu toog di déglu ñu leen gën a féete ndaw di teew, te loolu lu jiitu daayira bi doxalin boobu bariwul woon. Daayira bi tax na fi ne nii njabootu islaamu diine gi ñu gën a jaxasoo, ndax sëñ Dame Sakho bi dañu ma sànq lii ba ma ko waxoon comme tey fii la ñuy guddisee. Sëñ Dame yi yow comme taxawaay sëriñ bi doon du seetaan lenn, moom du xaar nga yëgal ko, nga yëgal ko. Bisam ba keroog jaral na ko sax mu ñëw sama bunt kër dafa tax ay affiche defar vidéo mu fu ne dugal ma fu ne fu ne mu yàgg. Sëriñ Dame Sakho moom mu lay taxaw foofu. Soxna yi comme ni ko waxee nii gën naa yaatu nii, gën naa yaatu nii, ndax ñu ci bari ñu ngi fi woon. Sëñ Moustapha Mbaye mi bi ñu ko yëgalee tamit noonu saware noonu la moo xam ne Mouhamed Alla Diop nga xam ne ñoom ñii li ma boole ak ñoom ak li ñu takkoo nii du mbiru xaalis déedéet, waaye pas-pas la ñu bokk ngir li nga xam te ni Yàlla da koo ñoŋal, ndax xasida Sëriñ Tuubaa yi Yàlla suñu borom da koo ñoŋal, ñoŋal alquran, ñoŋal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ñoŋal turu Yàlla. Loolu mu ñoŋal nag ñun ci la ñuy góorgóorlu ñun. Mais tant yi dinañ ko ñoŋal ba ku ñëwati ci ab tant di nga fa mën a jàng sa alquran, di ko mën a yor sa kurus, di nga jàpp ne fii sunu borom gërëm na jotaay bi ba di nga mën a teew foofu. Nga xam ne lépp luñ daan wane ginnaaw ab tant wala luñ daan xeebe ab tant loolu dootul amati. Fi ne ñun ñëpp noonu la ñu àndante ci biir liggéey bi tamit ñu ngi ciy tàggat jàngkat yi, ndax buñ jëlee ñeenti jàngkat ci daayira, ndax daayira yi ñuy def ci dëkk bi dafa def par weer, dañ koy tànt ba mu mel ni cant, ndax daayira yi ñuy def rek am na cant annuel yoo xam te ni su dee daayira yi moo ko mag, moo ko ëpp. Bu ko defee foofu jàngkat bi boo xam te ni moom ci li mu mën a jàng yëpp ci fanweeri minute la man, kooku dañ koy tàggat moom na waajal boppam ci waxtu. Bu ko defee dina dem jàngi ay xasida, jàngi ay daaj ngir mën na ko waajal boppam ci mën a jàng waxtu. Ab ñu waajalaat ko mu mën a jàng ñaari waxtu. Noonu la liggéey bi di nekke. Ñi ci ferul iji ñoom ñu ngi leen di feral iji, ñi ci mënul xasida yi alxuraan ñu ngi leen di tàggat ci loolu. Ci li nga xamante ni nii ku fa ñëwoon ci kilifa di nga gërëm jotaay ba, loolu daal ci la ñuy góorgóorlu di ci sàkku sa ñaan, di ci sàkku sa ñaan. Ah waaw, sëriñ bi neen ñu may ko beneen tàkkusaan bu gàmmu gi jàlle. Mu ngi doon nga xam ne li fi teewoon ak li fi waroon mënoon na ñëw rek daanaka mënoon nañoo dem ba fajar, ndax waa Touba sa sëriñ moo ni leen ñoom dañuy bàyyi ba gàmmu weesu ndax jotaay bi gën a yaatuwaat foofu. Xam ne kon fu ne rek ñu ngi fa waajoon du fa jógee di ñëw, muy sëriñ Xaadim Gueye, sëriñ Ablaye Seck, sëriñ Ablaye Diouf, ñoom ñëpp noonu lañ ko waaj. Nga xam ne sëriñ bi ñun ci moom lañ jàngee fonk jàng ko xasida, ndax booy ñoŋal xasida di nga ñoŋal ka kay def, ba jàng xatu xasida dootul jëlate xasida yi di ko jàngal ab woye boo xam te nii xaalis la yor wala xaalis doo ko tax ñu koy jàngal, dootu ko defati ndax la ndax soxlay dërëm dootu ko defati. Ab jàngoro xasida tamit dootul dem fenn ñu koy woyee di wala programme boo xam te ni waruñu faa jàng xasida, ab jàng xasida dootu fa demati ndax dina fa jom ma dem. Ñuy bëgg ku ci nekk jekk sa bopp, loolu sëriñ bi ñu ci sag ñaan di la santaat bu baax a baax a baax. La Cheikh Babacar Sonko mu ngi nii ñu ànd jotaay bi. Sëñ Gora si fi ne daa mobilisé ay kaar, sëñ Gora si mii daa mu sa jàngkat bu mag la, daa mobilisé ay kaar la mobilisé daal fii ñëw. Baye Cheikh Seck indi na fi ñetti kaar moom it, mooy Cheikh Babacar Sonko, waaw moom it Cheikh Mame Cheikh Fall la. Waaw sëñ Gora si mu ngi nii.
Sëñ Gora dama sëñ Baye.
Waaw mu ngi noonu. Waaw day def bis suba, waaye da koo jaral keroog bu daa juma mu ànd ak mbooloo ñëw kër ga ngir yëgal ma ko. Sëñ Gora si moom it waaw Soxna Kanka Diagne tamit, Soxna Kanka Diagne moom it boobu ba léegi dafa def ittee Boobu rek. Ah waaw, ay mbokk yi, sëñ Gora Si. Waaw. Nga xam ne tey am nañ fi ay mbokku taalibe yu jógee ba ginnaaw Njaaréem, mooy ñu doon sikar noonu ca kanam sànq suñu kanam. Cheikh Jili mooy mu ngi fi, Cheikh Jili Thiam moom it ñëw nañ ab Cheikh ànd ak Cheikh Babacar Diouf, Cheikh Ablaye Sène, noonu lañ ko àndal tey ci liggéey bi. Di la sant bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi yëkkati kàddu boo xam ne muy bàyyeekoo ci sëriñ bi, suñu sëriñ, suñu yaakaar, sëriñ Xadim Lo Gaydel, moom sëriñ Moustapha Lo, moom sëriñ Modou Lo Issa. Kàddu yi nag dañuy présenté rek kilifa yi fi teew te sëriñ bi ànd ak ñoom. Su ko defee bu ñu yeggalee, sëñ daam jigéen mi moo yore kàddu sëriñ bi. Ginnaaw bi ñu ziyaaree sëriñ bi, ndokkeel ko ci weeru tedd bi nga xam ne weerama barki démb Cheikh Mamadou Mountakha ay yadahu llahu wa nasara, ana fi yàgg loolu te wér, daf ko wax ne ko weeru gàmmu de saabu tere xel yépp dem ci yow. Loolooy dëgg. Kon ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax, di leen nuyoo te bokkam yu baax yi mu àndal nga xam ne ñoo bokk lépp. Sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Mourou Fati Xarim moom Cheikh Massamba moo toog nii ci càmmoñam, ak sëñ Abdoul Aziz moom sëñ Mourou Fati Xarim moom Cheikh Massamba, ak sëriñ Baye mi nga xam ne surtout Cheikh Sadio Mbaye la di wéttalam saa su ne, ak sëñ Daam Njegéen mii ngeen xam ne moom ñëpp xàmmee nañ ko ci gàmmu gi ak sëriñ bi. Ñu fekk fii sëñ Abdou Lahad Touré moom sëriñ Saliou Touré, fekk fii sëriñ Daam Sakho di kenn ci sëriñ bi. Waaye ñu ngi nii ñu ziyaare sëñ Babacar Sonko moom itamit di ab cheikh ci kër Cheikh Ibra Fall, ak mbooleem cheikh yi fi nekk yëpp ak kilifa yi fi nekk yëpp. Siyaare tamit jàngkat yi, bu ñu tuddee sëñ Moustapha Mbaye, sëñ Mohamed Allah, danañ yóbbaale ñëpp. Su ko defee su sëñ Daam ñëwee rek li ci des dana ko àggal incha allah. Jërëjëf sëñ Daam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم bokk jullit yi fi teew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayadahu llahu wa nasra, ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi, may ko wér. Di nuyu itam Sëriñ Xaadim Lo Gaydel nga xam ne moo toogee ëttu Sëriñ Tuubaa bi fii ci Bagdad, di ko ñaanal wér, mu gàmm ko ay déwén yu bari ñu ànd kook moom, ndax gàmm gi ren la am 34 at. Kon nag loolu du ñaari fan, waaye mu ànd ko itam ak bokki boppam yi toog. Dinaa ci tudd Cheikh Talibou ya ndax newu fi, waaye nag mu ngi fi, nëgë ni démb mu ngi fi, te du rate sëriñ bi mukk ci taxawaay yu rafet te waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Di nuyu bu baax sëriñ Abdoul Aziz Mbacké bu sëriñ Modou Fati Xari, bokk ak sëriñ bi sëñ Massamba. Di nuyu itam sëñ Abdoul Karim mu sëñ Massamba mu sëñ Modou Fati Xari, di kenn ci sëriñ bi. Léeg-léeg sax xew-xew dana am, waaye gàmmu gi du ko rate moom. Su nekkee bitim réew it dana jël vol ñëw fekk si ko delluwaat. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ba Baye Serigne Mbaye Cheikh Sadie Mbaye mu ngi ci jotaay bi, mook sëriñ bi ñoo àndandoo ñëw. Di nuyu nag Sëñ Abdoulaye Touré, ndax waajuram di Sëriñ Saliou Touré, yal na Yàlla dolli leeram. Ku ne xam na li mu représenté woon ci dëkk bi, waaye ku ne xam ne digganteem ak Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, ndax duñu woon kenn, duñu woon ñaar, kenn rek lañu. Mu defoon ko waajur, Sëñ Saliou Touré defoon ko njaboot, mu sëqanteeg moom lu rafet. Maa ngi koy nettali léegi saal bi, weeru koor bu jotaan dana yàpp ay ndab daf koy teraanga yónnee ko Sëñ Xaadim. Loolu fekk nañ ci ba tey. Moom mii masula rate Serigne Saliou Touré ci dara, defoon na ko kilifa fa tabaarakallaahu. Tey lu ko waroon ci digganteem ak moom ci lu rafet def na ko. Di nuyu sëñ Dame Sakho, moom itam fekk nañ ko fi, mu amanteeg wëllëre ak sëriñ bi fa tabaarakallaahu. Di nuyu nag mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi. Mën naa cee tudd sëñ Moustapha Mbaye bi ci ñi nga xam ne dañuy tagg yonent bi, Mouhamad Allah Moustapha Mbaye bari na ci woykat yi ñoo xamante ne moo leen initié, moo tax ñu tagg yonent bi. Te it sëñ bi nee na xaritam la bu yàgg. Waaw, ndax léegi la jël rajo bi di nettali seen diggante démb, booba fii Bagdad dara newu fi. Kon nag fa tabarakallahu, sëriñ baa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Mouhamad Allah, way juróom it kenn la ci sëriñ bi, di nuyu bokk mi doon woy léegi fa tabarakallahu, di nuyu soxna yi nga xamante ne ñu ngi fi. Xam naa kàddu gi du gudd ndax ñi koy xaar ci biir bari nañu te guddi na, waaye lii mënta ñàkk mu génn ñëw, ndax ni ngeen toll ci moom ak njabootam bi nga xamante ne moom ngeen wuy si ànd ak moom ñëw ci moom, loolu dafa rëy ci moom. Ndax Ousseynou mi taalibeem bu dëgg la, taalibeem la bu wér, taalibe la boo xamante ne kuy njaboot ci kër xam nga ne moom ak taalibeem raxu ko dara. Ba ca toppit mooy gàmmu gi waxtu wu teroo dina togg ay ndab yu bare, rey ay gàtt di ko terele jaam yi fii ñëw. Loolu ba mu ko dalee def yàgg na te mosu ca dellu ginnaaw. Kon nag tey bu demee ba tàntam bi toll nii mu toll, mu woo bokk yépp ñu ñëw, woo tàggatu yeneen yi ñu ñëw, sëriñ bi nee na mu ngi lay sant bu baax, ndax fa tabaarakallaahu njaboot lii rek la mënal kilifa. Bu bésu sag jotee nga ñëw sagal sa kilifa, moom it mu di la sagoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xamante ne dañuy tagg yonent daf ne ahlul fasaxati turan bisana madaxu wa laysa yudriku bil axwaabi tayyar kaabun wa xasaanun wal busayri qad balagu wa kulluhum shi'run nuurun wa asrar. Ahlul fasaxati, insaan fasix yëpp, tàggkatu yonent yëpp, philosophe yëpp, mu ne tàgg na yonent, waaye tànxilu ko ci géej du jeexal géej. Yonent bi loo wax wax am lu des, du jeex mukk. Kon nag yéen ñii nga xamante ne yéen a sàlloo nekk ay nabiyeen di tàgg yonent bi, yonent bi Yàlla moo ko sàkk teral. Kon képp koo xamante ne yaa ngi dox ci yonent bi di ko tagg, ëllëg Yàlla moo yor sa fay te dina la ko fay. Kon Yàlla na Yàlla fay leen ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sëriñ baa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal itam sëñ Ousseynou mi nee na bëgg na ci moom ndax taxawaayam dafa yàgg.
Digganteem ak moom. Nee na moom àndul ak kenn ñëw ci moom. Nee na mbiram lu kéemaane la ci wàll yëpp. Nee na ci jamono bu yàgg boobu mu ngi fii ci kër Sëñ Ablaye. Kër Sëñ Ablaye ak tey nee na ay at yu bari la ci moom. Boobu moom mi mu ngi toll ci njàng, te ku ñu ne moom médecin la feeñul ci moom ndaxu taalibe ak yaru daara. Yàlla def nag mbiram daf koo dikkal te gisu ko. Moom mu ñëw fi kenn indiwu ko. Bi mu ñëwee Moussa Thioune booba mooy nekk ci loxoom, mu ñëw toog, moom mu nekk ci biir, am ñu muy recevoir ci ay nit. Ba yàgg mu ne Moussa Thioune, mu ne ko amul ku mel nii, ku mel nii. Booba nee na ay atam toll fii, booba suufe na. Moussa ne ko am na benn xale bu góor bu toog, ma ne ko moom laay xaar de, moom mu dugg si. Bi mu ko nuyoo mu ne man kat Serigne Touba moo ma tegtal ci yow, damay jébbalu si. Nee na loolu mooy ànd ak moom ba tey ci wàllam yépp nag. Bu ñu nee murit la, daf doon jaaxal nit ñi, ndax Alaaji Maxtaar Sàmb ni mu toll ci kër Seydi El Hadji Malick ñépp xam ko. Alaaji Ousseynou Jiite ni mu toll ci xadara Sëriñ Babacar Sy, ñaar ñooñu seq ko, kii mooy baayam, kii lañ ko tudde. Waaye sëriñ bi nag xàllal ko yoon ba mu yegg si ci Sëriñ Tuubaa, kenn nuréewu leen, kenn indiwu ko ci moom. Boobaa tey nag moom ci li mu bëgg moom ci lay dox. Am na bés mu woo ko, mu ñëw muy am lu muy waxtaan ak moom. Mu ne ko am naa samay maam yoo xam ni dama laa dégg ci ñoom seede, ñu ne dafa am bés Sëriñ Tuubaa woote ca kër ga, woo maam Cheikh Ibra mu ñëw, mu joxe ay ndigal ba noppi ne baax na, mën ngeen a jóg dem. Ba ñu génnee ci biti, nee na maam Cheikh Ibra berndeel leen, bokki dongo yi Sëriñ Tuubaa woo ñoom la berndeel. Cheikh Ibra ne leen dama bëgg ngeen nangu, bu ngeen nangoo da ngeen may noppal, bu ngeen nanguwul man dañ may wax, yéen tam ma boot leen ñu àndandoo dem. Ma ne ko loolu mooy sa santaane yow. Moom bu kenn nanguwul moom nangu na moom. Amul xel yaay ci li muy bëgg. Moom benn baat la am, mooy ni ko sëriñ bi bëggee rek, ni mu ko bëggee rek, moom nee na noonu la koy def. Kon nee na mu ngi koy sant, di ko sant moom ñi mu àndal ñëpp ak ñi ko jàppale ci bés bi ak ñi mu àndal teel ñëpp. Nee na bés bi nag dafa toll ci tàmbali dox jëm ci gàmmu, ci lañu toll. Mu takk laxasaayam nag mate. Nee na loolu muy faral di wax ñaare te Seydina Sëriñ Tuubaa tagge na ko Seydina Omar. Mu ne ka nga xam ne mooy jaasi Rasulullah alal wasiri sayfil basir, moom jaasi la. Kon nag yàlla ko yàlla sàmm te xalalal ko aw yoonam ba mu yegg. Lépp loo xam ne mu ngi dox di ko sàkk, yàlla ba mu doon Lu muy dégg, Yàlla bu muy doon lu muy séen, waaye na ñëw ba ci roni tànkam. Nee na ñaanal na ko Yàlla yi la ko Serigne Saliou ñaanaloon. Daf ko waxoon ni ko li sa maam yi am ci lu baax, doom Yàlla nay sa asaka. Nee na ñaan googu mu ngi la koy ñaanal. Nee na nga am réussite ak lépp loo bëgg Yàlla defal la ko. Nee na mu ngi lay sant bu baax, di sant Bachir Thioune, xam ne moom itam doom la ci moom, wéttal la. Gis na boobaak tey muy ñëw di ko jàppale. Nee na gën nga cee am ndigal tey. Nee na na nga jàppale Ousseynou bu baax, ndax jàppale ko moo jàppale ko. Nee na te gis na ni nga ko taxawoo nag. Kon nag nee na ndigal laa ko seen ànd ngoog. Nee na mu ngi sant ñëpp, di sant kuréelu soxna yi moom gàtt rek, waaye liñ tàmbali neex na lool. Nee na yor na seen nataal bu rafet bii, bu rafet bii, indi téere bu tedd bii, téere bi nga xam ne mooy lépp. Sëriñ Tuubaa danaan wax ni samay tool mooy alquran, kitaabullahi bustaani. Nee na moom la daan wax, sama jiwu alquran moo tax góob na. Ku nekk ci ay sàkkam doo xiif, doo ñaanaat. Kon Yàlla fay na ko, alquran fay na ko, Seydina Muhammad fay na ko. Di balu àq nag ñëpp ak pas-pas ji. Asamaan si yàqul dara ci li ngeen di def. Jërëjëf jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen tàllal. Amin, amin, amin.